Rek man loolu moo ma neex ci mbir mi. Mais ñii jàpp ni ñëpp, dama yaakaar ne piste la rek, comme affaire bi amagul lu bees, lu bees takk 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 takk, loo xam ne boo ci waxee Boo xam ne loo xam ne boo ci waxee dina toj dëkk bi.
Lu bees takk li mooy lan? Lan mooy lu bees li?
Lu bees li mooy Mame Mbaye Niang.
D'accord, ay ci am na solo.
Man boobu képp laa soxla, yi si des yëpp garaawul.
Ay ci.
Mame Mbaye Niang ci lu bees li la, waaye tamit foo jàppee Mamina Daffé coordinateur, foo jàppee Mamina Daffé ma fa def 15 mois.
Ibrahima Cissé aussi.
Doo bàyyi Pape Malick Ndour ma fa def 30 mois, fayee ko fa presque 165 millions ci Prodac bu fictif. Te dañuy wax ne Pape Malick Ndour ba nga koy jàpp faa nga dem haute cour de justice, mais bii yaakaar na am na jurisprudence, parce que xamul tax. Waaw, bu Pape Malick Ndour, bu affaire Prodac bi.
Prodac.
Affaire Prodac, lu muy def haute cour de justice?
Non, non, Pam, xam nga dañ ne balaa ñu la atee ministre, da ngay dem haute cour de justice.
Non.
Xaaral ma ñëw.
Bu fekkee dans l'exercice de tes fonctions.
Voilà.
Bu fekkee infraction boobu yaa ngi ko commettre dans l'exercice de tes fonctions.
Voilà.
Autrement dit que ne comme kaaw Mame Mbaye Niang mooy li ma la Waaw.
Mame Mbaye Niang li ñu koy toppee nii ci Prodac bi commettre Infraction bi, mu ngi nekk ministre de la jeunesse.
DG la woon.
Bàyyi ma jox la misaal bi nga continuer. Misaal bi mooy Lat Diop.
Waaw.
Lat Diop jàppuñu ko. Bu doon en tant que ministre du dem.
Voilà, loolu laay wax. Très bien. Waaw, léegi Pape Malick Ndour bi ñu koy jàpp, bi muy def loolu, en tant que coordonnateur la woon de, doon ministre. Instant war na fekk ñu jàpp ko, daaj ko ci kaso bi. Mame Daffé wul tëdd ci kaso bi, Pape Malick Ndour tëdd këram. Mame Daffé mënul tëdd ci kaso bi en tant que coordonnateur bu def 15 mois, Pape Malick Ndour tëdd këram def 30 mois. Coordonnateur, ñaari coordonnateur la ñu woon. Mame Daffé 15 mois la fa def, ñu dàq ko. Pape Malick Ndour def fa 30 mois, fayee ko fa 165 millions. Nan ngay jàppee ka fa def 15 mois ba pare bàyyi ka fa def 30 mois? Pape Malick Ndour bu ñu ko jàppee, dossier Prodac bi day gën a leer. Nday mbilli gi nag, nday mbilli gi Prodac bi. Man Marème Faye Sall sax ba nañ ko cee woo laaj ko.
Le sous-entendu, caporal, ndax mënuñoo jàpp fii ak 40 jours dossier bi dinañu dem ba andi Oui.
Ñee bu ñu génnee ci kaso bi, Macky Sall ñibbisi fii. Ñee bu ñu génnee, Macky ñibbisi. 100 milliards moo nekkoon projet bi. Ay banques yu bari financé ko. Ñu ne day defar ay DAC ci neuf sites. Gars yi décaissé 29 milliards, coob ko, sàcc ko. Xaadim Ba Loca Afrique ci la bokk.
Ñu ngi ko ciy tudd, oui.
Vision 2000 xaw ma Action 2000 ci lañ bokk.
Entreprise Tida.
Entreprise Tida ci lañ bokk. Moo tax Diouf li muy wax ak sëñ association de malfaiteurs li muy wax, moo tax gars yi chaque jour ñu malfaiteur. Chaque jour dañuy ñëw ba ci sëñ association de malfaiteurs toog fa. Moo tax article bi boo ko jàng Diouf ci malfaiteur dee ko gën di jàng. Parce que Xaadim Ba Loca Afrique mënoo dossier bu jug rek nga am ci part. Dossier bu jug ci Sénégal ay milliards, Xaadim Ba Loca Afrique turam mu ngi ci. Parce que ay pion lañ. Kon man jàpp naa ne dossier bii, ñii nii ñii ñoo ma amee dafe nii. Je ne xaw ma leen, ñoom defuñu politique wala bu ñu def politique mosuma xam dañuy def politique. Comprendre nga? Nan leen bàyyi foofu. Mais Pape Malick Ndour mi toog fi toog plateau yi di lambar lambar di lëfër lëfër yi. Waxuma sax hormis affaire nervi yi. Mais affaire bii nga xam mooy affaire Prodac, munoo jàpp ka fa def 15 mois fayekul 50 millions yu mat, nga bàyyi fa muy tambaambalu di lambar lambari, di dem ci plateau yi di fen di wax lu ko neex, muy Pape Malick Ndour. Nga xam ne def na fa 30 mois. Dossier bii mën na jàppalu sax Marème Faye Sall. Waaw, dossier Prodac bii, soxna Marème Faye Sall sax mën nañ ko cee laaj question. Ndaxte ñu ngi fàttaliku ni Sénégal, c'est la première fois dans l'histoire de l'histoire ñu gis ni am na fondation première dame bu ñu dissoudre. Man de mosuma ko dégg. Lan moo tax ñu dissoudre? Ñu dissoudre ko? Affaire Prodac rek dissoudre fondation, am na ay kër yu lakk building. Lu lakk building? Wala ñu xam fàttali Macky Sall dafa ne data sënt, data sënt baa nga jëm ñaajo de document mëntu réer. Du dégg lan moo tax ñu af wax affaire Mame Mbaye Niang Prodac, ñu jógee fa dissoudre fondation Marème Faye Sall, jóge fa ñu ne am na ay kayit yu lakk ca building administratif, ñu jóge fa dem ba Fatick tabax fa hôpital, peinture fa hôpital, tuddee ko Marème Faye Sall. Parce que marocain bi ñu lay financé dañ la waxoon ne la en tant que fondation au moins da nga war def comme ni madame Viviane Wade def, dem ne Ficha tabax fa hôpital. Wala au moins nga def comme madame Elisabeth Diouf, dem hôpital Amérique, hôpital Diamniadio, hôpital des enfants, tabax ko fa. Loolu mooy njariñu fondation yi. Mais bi la joxee, bi la marocain yi di financé, dafa woon loolu, da nga fay ne di bongo ak di faj nit ñi feebar. Loolu baax na, d'accord na. Léegi moo tax Macky Sall pour nax sénégalais yi, nax la génération future, mu dem ba Fatick, mel ne Fatick amuñuy doom, nga dem peinture hôpital Fatick, peinture ko sa couleur parti, ba tudde ko Ajaratu Marème Faye Sall. Cela veut dire mooy sama doom bu fa rombee danaa Marème Faye Sall ko tabax. Loolu nag Jàpp naa ne Sénégalais xam nañ ko te c'est à déplorer. Loo xamante ne affaire état la, nga jël ko peinture ko peinture parti. Ci nguuru Macky Sall la ñu doon gis ay jumaa yu ñu peinture peinture parti. Ay jàkka yu ñu doon peinture peinture couleur Macky Sall. Ay poste gendarmerie ca Agnam, ca Farba Ngom, ñu peinture ko peinture couleur Macky Sall, marron beige.
Comme Serigne ak
Du nii, comme nii, marron comme marron Baye Serigne yi en zone. Waaw, très bien, du dëgg. Kon man jàpp naa mbir yooyu wartul am. Ni ñu jëlee suñu TER bi peinture ko vert jaune rouge, loolu moo baax. Nga jël BRT bi peinture ko vert jaune rouge, loolu moo baax. Askan wi ñoo ko moom, benn nit moomu ko. Mais mënoo bàyyi Saint-Louis ga Marème Faye Sall dëkk fa mu dëkk, ca jàmm gën ca Njolofeen, nga bàyyi ko fa dem ba Fatick, mel ne Fatick amuñuy maam. Nga jël hôpital Fatick tuddee ko Adjaratou Marème Faye Sall, pour bu fi Marocain yi ñëwee yaakaar ne Marème Faye Sall moo tabax hôpital boobu, te xam ñu hôpital ba ñu koy tabax Macky Sall, Macky Sall sax faluwul. Kon jàpp naa ne affaire Prodac, Mame Mbaye Niang, incha Allahu rabbi, bu dee góor la, moo fëggoon dënnam daan ne dinaa dem kër Ousmane Sonko, dégager ay bagages am, inventaire bagages yi, jaay kër gi te dara du ma ci fekk. Léegi nag comme que justice mu ngi def liggéey, damay bañ ngeen ne dossier bi sulliwaat nañ ko. Benn dossier suulu fi bañ koy summi, bañ koy sulli. Ñoo xamul rek, parce que le temps de la justice ak le temps des politiques, c'est pas la même chose. Ñun ñoo xamul dossier, mais dossier yaa ngi dem selon ni mu mën a demee. Chaque instant di nga dégg dossier bu bees, chaque instant di nga dégg nouvelle bu bees, chaque instant Diouf sera obligé de rester ici en train di wax ci dossier yooyu ak affaire yooyu nga xamante ne jàpp naa ni bu Macky Sall doxaloon yoon, instant bi du ci fekk. Ba nekkoon gars yi ñoo teg conc bi, teg naa sama conc. Bu teggoon conc ba tey ñi duñu am problème mu teg conc. Mais daa teg conc tëdd ca ba pare protéger leen. Léegi nag yaakaar moom il est éternel. Grand bi wax na ko sànq, Macky Sall ba muy dem, Macky Sall boo gisee ni muy yéegee ci avion bi ak xar jëppët bi nan lëfër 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 di daw pour moom balaa muy yéeg, Diomaye ko Macky kaay kaso ga ñëw wala tax mu bëgg a daw. Kon Macky moo yàq réew mi te jàpp naa ne war nañ ko indi mu leeral.
Ayca, war nañ ko indi mu leeral. Am na solo bu baax, tontu Baye Serigne, ci angle bu ma lay lancé muy monsieur le maire bi ci lu tax mënuma wax loolu, immatriculation yi nga xamante ni, waaw, moto yi deux roues yi nga xamante ni dañ doon wax ñu wut kayit. Fi ñu toll, ki nga xamante ne mooy Ousmane Sonko mu nii rek daal dinañu prolonger mbir bi, yokk ci yeneen 2 mois yi nga xamante ni dañ ko ci daal di mën a yokk pour nit ñi nga xamante ne amuñu woon opportunité am ci kayit yooyu, ñu daal di profité ñoom it daal di dem wuti kayit yooyu. Donc Thiès it nekk foo xamante ni daanaka ñu ci bëri yor nañu ay Jakarta, nekk ay ndaw. Tey ba nga gisee bataaxal boobu noonu, lan nga ci mën a wax?
Waaw, dañ ciy sant rek, dañ ciy sant parce que xam nga réew la moo xam ni yombul yombul bu nu dexee benn période bu ndaw ak tey flambée wu Jakarta yi ni mu toll ci dëkk bi, ñu jox leen benn diir bu gàtt boobu ñu mën ci profité régulariser wu. Damay njëkk a féliciter déjà l'acte boobu nga xam ni moom le premier ministre bi posé, ndax on sait que Jakarta doon na lu doy waar. Jakarta dem na tey ba dominer ci dëkk bi. Mu nekk loo xam ni am na ay gor yu ciy liggéey, am ci ñoo xam ni tamit bu ñu xëyee suba ba ngoon safaan lañ ciy def, mooy agression rek lañ ciy def. Ñenn ñi dañ leen ciy agressé. Ci problème rek la ñuy nekk. Tey bu fekkee premier ministre dem na ba xalaat ne ñii nañ leen régulariser pour mën leen identifier, loolu vraiment dafay satisfaction la bu askan bi am, benn satisfaction la bu askan bi am. Pourquoi ma ni benn? Ndax xam naa ni nekkul lu yomb parce que tali bi, ñi koy war dañ ko war a xam, dañ war a jàng code de la route. Mais boo xoolee moto Jakarta day ñëw rek ñu jël jox la nga war yéeg dem. Xamoo ay tableau d'obligation yi, xamoo stop, xamoo sens interdit, doo freiner, xamoo gauche nga war a jàdd wala droite. Ñu seetlu ci doomu aadama yu bari yu ciy loru. Donc ñun dañuy profité ci occasion bi pour lancer l'appel au gouvernement. En lancer appel bi askan bi nga xam ne tey Jakarta yooyu ci la ñuy liggéey def ci seen gagne-pain, ñu gën a delloo ci seen xel, gën a bàyyi seen bopp xel, ndax loo xam ni boo tiitee doo xam foo jaar, doo xam fu mu lay yóbbu. Dem ba hôpital ñu wutal la wut bâtiment boo xam ni bâtiment Jakarta yi lañ ko tuddee, nga xam ni dëkk bi chaque jour nga ciy dégg benn décès.
Boo xam ni dafay am, wala koo xam ni yaxu tànkam mu nga fël, mu tëdd hôpital, kenn mënu ko laal. Ay musiba yu bari am ci. Dañ ci war a profité pour xool ban solution lan ci war a am pour jeunesse boobu, ndax liggéey boobu du liggéey bu war a pérenne pour Sénégal. Ñun boo xoolee ay temps buñ daan toog di gis dëkk bu mel ni Burkina, di gis ñu daan war ci moto yi, dañ leen daan ree. Dafa nekkoon lu ñu reetaan na naan moto yi ñooy def taxi. Ñu dem ba loolu dab ñu. Ñun ñu war ci xoolaat suñu bopp bu baax. Defar bi baax na, ñun dàq nañ fi moto yu këf fii Sams ba Fandène, ba nu mujj leen jàpp. Dañ daan xëy suba ba ngoon di taxaw di xool nit ñi ci tali bi, wala ku yor sa téléphone ñu lay wax moytul jakarta yi di këf. Donc risques yi ci nekk bari na. Donc fléau la boo xam ni non seulement dañ leen war a régulariser, non seulement may bin leen may ñu mën a continuer régulariser ji seen moto yooyu, war nañ leen a éduquer ci tali bi.
Yaraat leen.
War nañ leen a éduquer bu baax ci tali bi. Am na permis yoo xam ne war nañ ko cee teg pour borom deux roues yi am tant soit peu ñu am quelques notions ci code de la route, ndax lu nekk ay musiba, am na musiba yu muy àndal. Am na sens trop yokk bi.
2 mois.
Ndax tey jii nii am naa koo xam ni motoom ba tey jii nii ci man lay liggéeyee. Motoom régulariser ko ndax ci turu frère am la nekkoon. Carte d'identité am ci frère am boobu la nekk. Frère am boobu dafa tëdd feebar boo léegi maa ngi koy profité sax di ko jaale, muy ëcc bi gardien bi liggéey suñu ci sama structure la. Rakkam boobu mu doon xaar mu wér pour defare ko, Yàlla daf ko jël bakkanam bërki démb. Démb rek lan demoon ci rob ba. Ñu ko ci profité ji ko ci jaale. Mais pour wax la rek sens bi mu am noonu. Benn exemple la nga ko boo xam ni moto boobu tey jii nii, kooku tey amuloon occasion dem régulariser ji motoom. Tey xalaat bi tey premier ministre xalaat ba ni nan yokkal xale yi ñu mën a dem régulariser ji, am na fu ñu ko teg te am na solo trop.
Am na solo bu baax a baax, tonton Baye Serigne. Mais dañuy desandi ba léegi ci Thiès, ndax fi ñu tollu tembe sànq maa ngi la ko doon junj naan la am na ñoo xam ne jox nañu seen yóbbal, nee nañ c'est bien beau, li lumière yi tàkk na, daanaka Thiès fépp leer na. Ni Jean Michel di taale àll yi, ñoom yéen ñeen a ngi taal Thiès. Vraiment mu nekk loo xam ne rafetlu nañ ko loolu, waaye nee nañ bourse yi daal fi ñu toll dafa lent, li xale di wax dafa lent.
Bourse yi.
Waaw.
Waaw, bourse yi dafa lent, waaw, loolu dëgg.